Baay Si ne ممد كل أولياء الله.
Est-ce que
من فيضي طرا فيا لله بصاحب الختم المحمدي قد خصنا خالق كل شيء. Maam Abdu ne ما لم يكن لغيرنا جازا عنا بجاه جدي مولاه. Nee na ñëw. طوبى لنا، طوبى لنا، طوبى لنا، فابشروا يا إخوتي نلنا المنى. Cheikhu Tidiane Chérif du moroom.
Déedéet. Est-ce que
Cheikh Tidiane Chérif du moroom. Martabaam beneen dayu ni. Xaatimi wax na ni moom martabaam ba seenu ko.
Billahi.
Chaadili yoo, Karaxi yoo, Junaydo, Saqati yoo, Fudaylu kullu wali seeni xel xalaatu ko. Cheikh Seydi Ahmed Tidiane
Radiyallahu taala.
Mooy sangu lawliyaa yi, moo leen raw ca Yàlla, te gën leen a rëy mbir ci démb ak ci tey. Cheikh Tidiane moo leen sut ci xam-xam, moo leen mën ci diine, gën leen a set yére, gën leen a xaay. Su ngeen ko limaale ñi ne ci wilaaya, gëléem ak tukkal ngeen limaale ki bëy. Cheikh Tidiane, su ngeen koy xiyaas ak ñeneen ci maqaam, taw bu waamee ngeen limaale ki lay. Yeneen baa ko jox ab tariqa ki chartam. Ku war chart yeneen bi kay def nga ay. Ku war Cheikhuna ngën ji mbindéef nga war. Ku war ngën ji mbindéef su la yeedu yey. Ku war Cheikhuna mu jëm moo di naari. Diirug lu muy noyyi day wat magay. Su diiree du jekku, su dee ree du kekku, su dee war di daanu, su dee sànni moy, su xiinee du tawlu, su tawloo du ñorle, su ñorlee du woomle. Ci yaakaari bay ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj.
Wallaay.
Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj.
Wallaay.
Xarit lal taxawal seetlu gent bi tuut.
Wallaay.
Ba gis rek yi fi woon sopp yooya woon wuut.
Wallaay.
Kewal dal ak wel ak pitax mu naan Wooy.
wooy.
Di doy ngir da ko fañ dégg naa ba woon kuy.
Wallaay.
Dama jortu ni jooyul kenn ku li muy jooy.
Wallaay.
De kon sax mu janoog ay le xam ni xeb tooy.
Wallaay.
Pitax sax taxuma jóg ni naa ko fi ñuul te bañ koo ayiba ndax ni laa ko fekkoon.
Wallaay.
Du laa naani day dellu fent
aw daaj. Wallaay.
Di jal bit da du dof booba noon dafay laaj.
Wallaay.
Ma xool tar ba mu teqal mu def ma kéemaan. Danaa naa da di xam waja doon jadaanaan.
Wallaay.
Xanaa dal la mu naan waaje getti waa Faas.
Wallaay.
Moo waral ba ma jóg tey di fent
aw taas. Wallaay.
Ne mag tom
du fi sax xel di dem ci dim Faas. Wallaay.
Ba mboolem ku
fi fi naw taxul di seen maas. Wallaay.
Ba gox boo
mën a dem daa fa fekk ndongoom. Wallaay.
Yomat sëkk sëriñu
gaaya ñuy na teg moom. Wallaay.
Umarul Fuuti
kuy moom ci réewu Soodaan. Wallaay.
Ànd
baaba ku doon moom ci réewi Baydaan. Wallaay.
Këlëbaani
bi jiibul dëggal na Tijaan. Wallaay.
Rijaal yëpp
ngi riir tey di fekki Tijaan. Wallaay.
Toj nga got
ngi riiral ba weesu mukk daan. Wallaay.
Gaañi yéemu ci yow
naan la Cheikhu Tijaan Sharif bi yaa ñu raw dafa yombul ñu wax ko bay daan. Wallaay.
Saxar baax dafa
tolloowul ak sunuy boot. Wallaay.
Alquran
di sa cër moom nga loo tolay buur. Wallaay.
Wax la bés
nga taxaw boori mbedd waa Faas. Wallaay.
Di nekk ñanaaw
luy dox daa ba yegg asal naas. Wallaay.
Bésub keroog
ku la gis tabbi aljanay buur. Cheikh Tidiane yow it sa bët ku mu gis tabbi aljanay Kenn xamul sa tolloo walaay.
Raw nga
mboolem kuy awliyaa yaa foor walaay.
Cheikhu Tijaan.
Cherif la xutbu rabbaan.
Taaliba Cheikh yi.
Cheikhu Tijaan Cherif la xutbu rabbaan walaay.
Taajul aarifi
lay way ci réewi Soodaan walaay.
Iñaanul soxorul kenn du
Cheikhu Tijaan walaay.
Cheikh xamul
fekk Cheikh kuy ñoñam du ñeetaan walaay.
Kuy sa
taalibe buy door a jàpp saw yoon walaay.
Maqaamam
wali la yor teli du caaxaan walaay.
Def salawraat.
Julli wasifa ci teel walaay.
Gannaaw ba
nga laasim xëy liggéeyi ci teel walaay.
Charti
dafa yombul rijaalu samdaan walaay. Waaju mul di ko sàlloo la sax di tampeel asay siñe.
Waaju mul di ko sàlloo te
Mooy mooy siñe maam asay siñe.
Bul woon a gam-gam lee.
Dinaanu woy aas walaay.
Xëy am li mu am tax mi def mu jóg raas.
Walaay.
Mustafa ngi
ci géew bi ku dawul dalay fiir daw leen.
Mustafa ngi
ci géew bi ku dawul dalay fiir daw leen.
Bu ngeen xamul
tafasi moom la Maodo setloo walaay.
Moo di doomi
Sëriñ Bay mi ñépp doyloo walaay.
Te nga bàkk
sa mbër bañ ci boole waa Faas walaay.
Mbër mu janax
lu mu rëy rëy taxul mu saf moo.
Te nga bàkk
sa mbër bañ ci boole waa Faas.
Mbër mu janax lu mu rëy rëy taxul mu saf mu.
Walaay te nga bàkk sa mbër bañ
ci boole waa Faas. Mbër mu janax lu mu rëy rëy taxul mu saf mu.
Barakallah.
Barakallah.
موضنا وللحجاج موضنا وللحجاج موضنا من